Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la.
Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa ashaabihi ghurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci gox yu fasantikoo yi ngeen nekk, di yónnee sunu loxob xol mu leen di fekk ba jataay yi ngeen toog, di leen nuyu nuyoo bi gën a sell, muy nuyoo assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ki leen di nuyu mooy imam Serigne Fadil Gueye, di leen nuyoo ci jataay bi mbaaxoo di ànd ak ay mbokki taalibeem, muy waa kennal Serigne Touba, ci jiital Serigne Aliou Souare, di ànd ak yéen ci waxtu wi nga xamante ni ci leen baaxoo di ànd ak yéen ci bisub samedi gu ne, di ànd ak yéen ci jataayub hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi iyaali bi zikri mahsalaati wa bil madaxi. Jataay boobee ñuy wax hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi moo ñëwaat ci waxtoom di samedi ci heure bii. Ñu leen di jaajëfal te di leen sant, di leen gërëm ci soññ yi ngeen ñuy soññ ak ndéggal yi ngeen ñuy déggal ci jokkoog yi ni jokkoog ñun, di rafetlu jataay yi. Ñuy ñaan lépp suñu borom nangul ñu ko ci barke Xaadimal Mustafa. Keroog ñu ngi taxawoon ci buntu al aqida, buntu aqida, ci buntu ba ñuy wax at tawxid, buntu ban cey jànge al imaanu bil malaika, gëm malaika yi, rawante nag fukk yoo xamante ni warees naa xam seeni tur, xam seeni liggéey yin leen togg ñu koy liggéey. Waaye dem nañ ba àgg ci doon tëje ci ñoo xamante ni kenn du leen laaj bàmmeel, Munkar ak Nakiir du xam seeni barab. Mu bokkoon ca lanbiya yi, muy yonent yi Yàlla yónni woon, kenn du leen laaj bàmmeel. Ñi faatu ci xare yi, lu mel ni xare Badar yi, Uhud ak Xandaq ak la ca aju, kenn du leen laaj ci bàmmeel. Siddiquuna yi, kenn du leen laaj ci bàmmeel. Waaye ñi mardetaali, jigéen ñi doon am doom far jaare fa seen bakkan des ca, kenn du leen laaj ci bàmmeel. Waaye bokkoon na ci ñi seen xel rëcc, ñu leen tudde baatu xel mu manqué wala baatu dof, nañ ko gën a miine ci société bi. Waaye koo xamante ni saa yu dee tëdd guddi dana fexe ba jàng tabaraka doogo tëdd, takkoo ko nag, kooko bokk na ci ñi mucc ci laaju bàmmeel. Waaye bokk na ci ku faatu ci mbas, mooy tawat goo xam daa ñëw ci dëkk di faagaagal lu bari. Waaye bokkoon na ci ku tawat ab tawat, jàng ci ñetti xul huwa allahu ahad, Yàlla dogal mu faatu ci tawat joojee. Bokk na ci ku faatu bisub àjjuma. Kon sëriñ Ahmad Seck mi nga xam ne Seck Ahmad Tidiane Seck mi, ñu leen koy jaale, xalifatul am li taifatil Cenebi wala li taifatil ahmadi ca Thiénaba, wàcc liggéey démb ci àjjuma gi, ñu jébbal ko boroomam ci àjjuma gi, ak sëriñ Pam Malick Si, doomu sëriñ Babacar, nekkoon ki yoroon kàddu njabootu almalikiya ca Tiwaawan. Ñaan saa borom ñoom ñaar mu sëmbartal leen ci géeju yërmandeem. Ku ko faatu kon bisu ajjuma ak guddik ajjuma, muy alxamis ci guddi, xëy suba di ajjuma, ñii dana waxoon ni ñoom kenn du leen laaj ci bàmmeel. Bokk nañ ci ñi Munkar ak Nakiir du gane si mukk ci seeni barab. Yan Yàlla wërsëgal ñu ñu bokk ci ñoom. Foofu nag bokkoon na ci Sëriñ Tuba radiyallahu anhu wax gu mu waxoon ni jaawartu bil furqaaniya bi muin, bokkoon na ci ku ko mokkal. Sëriñ Suhaybu wax ci Qurratul Ayni kun ko robaale, kun ko robaale. Ñu ñëw tey ci bunt bi sës ci bunt boobu, muy al imaanu bil kutubi samawiya, gëm téere yi jóge woon asamaan wàcc ci suuf ngir Yàlla ndéggat yi mu bëgg a dénk ay jaamam, Ci la ko dëxëñ. Waaye Yàlla orientation yi mu bëgg a orienté ay jaamam ci la ko dëxëñ. Waaye Yàlla xupp yi mu bëgg a xupp ay jaamam ci la ko dëxëñ. Waaye Yàlla dig yi muy diggee ay jaamam ëllëg ngir ñu sawar te xam ne am na lu añ ëllëg ci la ko dëxëñ. Bun téere yooyu nag danoo war a gëm téere yooyu ñu naan leen al imaanu bil kutubi samawiya, téere yi nga xam ne asamaan lañ jóge wàcc ci suuf, dañ leen a war a gëm. Bokk na ci nag téere yooyu Alquran moo waxoon ni kat amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuuna kullun amana billah waaye wa malaikatihi wa kutubi. Na ngeen gëm yonent yépp, gëm malaayika yi, waaye wa kutubi, na ngeen gëm téere yi jóge asamaan. Kon aaya bi kon tegtale nañ kon gëm téere yi jóge asamaan farata la ci képp ku di jullit. Téere yi nag kayfiyatul iman bil kutubi samawiya, ndaka la ñuy gëme téere yooyee jóge asamaan, kayfiye bi ndaka la leen lan koy gëme. Téere yi ñoo ngi leen di gëme ni ci asamaan la jóge, waaye nekkul lu ay nit di fabriqué, nekkul mu fabraka luñ fabriqué rek teg ko ci sunuy loxo, waaye lu jóge asamaan la nag, loo xamante ne asamawiya la, ci asamaan la jóge ci ndigalu boroomam. Lenn li di jaar ci làmminu malaaka bu ñuy wax Jibrilu alayhi salaam, lenn li di jaar ci feneen fu bokkut ak foofe. Moo tax Sëriñ Tuubaa daan ñuy wax ni imaanukum bil kutubil munazzala tasdiqukum bi annaha munazzala min rabbikum. Nag boo leen di gëm téere yi, da ngeen di dëggal ni téere yi dañ koo wàcce mu jóge ci seen borom. Kon munazzala min rabbikum, da ngeen di gëm ni téere yi ca seen borom la jóge. Gannaaw bi loolu ngeen gëm ni wa annama fiha jamii xaqun yadullukum ala qawlil badii. Ngeen gëm ni nag lépp lu ne ci téere yi, ngeen gëm ni loolu dëgg la, lu ci ne rek ci ay ndigal dëgg la, lu ci nekk ci ay tere dëgg la, lu ci nekk ci ak dig gu leen dig ni boo leen defee nangam am fay, loolu dëgg la. Te nag loolu dëgg gi mu doon moo leen di tegtal ni waxi borom bi la subhanahu wa taala. Téere yooyu nag kon wax naa nin koy gëme mooy dañuy dëggal ni moom téere bi asamaan la jóge ci borom bi subhanahu wa taala. Buñ dëggalee ni loolu kon ci Yàlla la jóge, lépp lu ne ci biir téere bi ñu dëggal ni loolu ne ci téere bi dëgg la, te dañuy tegtal waxi borom bi subhanahu wa taala. Kon téere yi dañoo ñëw ngir jotal ñu li borom bi bëgg ci ñun. Léegi nag lenn ci téere yi mu ngi jaare ci ay alliwo, lenn ci téere yi mu ngi jaare ci ay malaayika. Wal baadu fil alwaaxi undila kama bi undil amlaaki baaduhu sama. Sëriñ bi wax na ni lenn nag ci téere yooyu mu ngi jaare ci ay alliwoo. Boo demee ci suratul Araf, wa aqasal alwaaxa wa fi nusqatiha xudan wa rahma li rabbihim, la borom bi subhanahu wa taala waxoon Muusa. Kon téere yi dafa jaar ci ay alliwoo, waaye yenn nag ci téere yi jaar ci ay malaayika yu ko indi, lu mel ni Seydina Jibril alayhi salaam. Limub téere yi nag di tollu 104 téere, muy 104. 100 téere la ak ñeent yu Yàlla wàcce diggante bi àdduna soso ba jonni Yàlla tey jii. Téere yi jot a wàcc min ladun Aadam ila Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, la commencé woon sun maam Aadama di Abul Bashar ba ci xaatimul anbiyaai wal mursalin, mu yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Téere yi jot a wàcc 104 la. 104 yooyu nag, fa unzilat yaaun ala abina summa ala sanihi xamsuuna. Téere yooyu wàcce nañ ca 10 jox ko sun baay bi ñuy wax Aadam ngir mu àtte ci jamonoom, waaye wàcce nañ ci 50 jox ko doomam ja ñuy wax yonent Yàlla Siisa, may doomu Aadama, ngir mu wàcce àtte ci waa jamonoom moom tamit. Kon 10 téere lan jox Aadama mu jóge ci 104.
Kon juróom-ñeent moo ci des ak ñeent, 94. Ñu wàcce 50 jox ko yonent Yàlla Siisa mi doomu aadama, mu des 40 kon ak ñeent. Noonu lan wàcce waatee summa ala Idrisa laamun, noonu lan wàcce ci Seydina Idris 30 téere, 44 boo ci génnee 30, daanaka mën ngaa wax ni 14 moo ci des. Wa ala qalilihi sadiqiya un xoqila, noonu lan wàccee tamit 10 téere ci sun maam Ibrahim may xaritub Yàlla. Moo tax ngay jàng ci Alquran suxufi Ibrahima wa Muusa. Kon nag 100 bi day daal di mat ci diggante Aadam, diggante Idris, diggante Siisa ak sun maam Ibrahim alayhi salaam. Te bu ne de 104 la, bu 100 matee ci ñoom ñeent, ñeent ci des. Ñeent ya nag ñu séddale ko ñeent yonent yi. Benn téere bu ñuy wax Tawraat ñoo ngi ko jox yonent Yàlla Muusa alayhi salaam ngir mu àtte ci waa jamonoom. Ndaka nin joxe téere bi ñuy wax Linjiil, ñu jox ko yonent Yàlla Isa alayhi salaam ngir mu àtte ci waa jamonoom. Kon yonent Yàlla Daawud mi waajuru Suleymaan alayhi salaam, ñu jox ko téere bu ñuy wax Zabuur ngir mu àtte ci waa jamonoom. Téere bi mujj nag te làmboo mboolem téere ya jiitu woon yépp ba jon Yàlla tey jii muy àtte jamono, muy téere bi ñuy wax Alquranul Karim, ñu jox ko Seyduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Tawreetuha qad ixtawaaha Muusa kama xtawal injila xaqan Isa, summa li Daawuda zabuuru baana, summa xawa sayiduna alfurqaana. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nag, bi ñu ko joxee Alquran, daa di jël nag moom Alquran résumé waat mboolem téere yi ko jiite woon yépp, da koo résumé waat, baamtuwaat lam doon wax ci digle ak tere, waaye tamit lam doon dige ci ku def nangam sab añ moo di nangam, mu baamtu yépp nag, synthèse ko, tënk ko ba daanaka lu waay soxla woon ci Tawraat ak lu waay soxla woon ci Injil, lu waay soxla woon ci Zabuur, lu waay soxla woon ci suxufu Ibrahim, boo delluwaatee ci Alquranul Karim lépp moo nga fa. Moo tax nga dégg wa anzalit Tawreetu wal Injil, nga dégg Quran di tudd baatu téere yooyu nga xam ne da koo jël dëxëñ ko ci biiram, synthèse ko. Mu nekk téere boo xamante ni nag saaliha li kulli zamanin wa makaan, dafa méngoo ak bépp jamono ak bépp barab, méngoo tamit ak bépp comité bu mën a doon pour àtte la. Moo tax moom boobu ba léegi ba dend bi taxaw du fi jug, moom Alquranul Karim. Alquran moomee nag nga xamante ni daa bokk ci kutubu samaawiya te mujjee ñëw. Sëriñ Tuuba wax na ci ay mbindam yu yaatu di ci bàkk Alquran, di ko jox wàccuwaay, di wane ne Alquran téere bu mata ni moom amut, téere bu toll ni moom amut, waaye téere bu màgg ni moom amut. Yenn saa nga dégg mu ni kitaabun majidun min majidin mumajjidin li abdin majidin. Kitaabun majid, téere bu tedd, téere bi majidun daa tedd ci boppam, waaye min majidin du koy jugee ci ku tedd ak fu tedd, jëm ci li abdin majid, jaam bu tedd bu teral. Kon ñaata majid mooy am ci bayit bi? Kitaabun majidun dellu ci téere bi moom mooy lu tedd, min majidin bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala ku tedd, jóge ci laxul mahfuz bu tedd, jóge tamit ci aalamu samaawi fu tedd, waaye jëm si nag li abdin majidin, ci jaamu bi Yàlla bu tedd. Yenn saa ngi dégg ko mu ni kitaabun karimun min karimin mukarrimin li abdin karimin. Nga gis kon kitaabun karimun, téere bu tedd la waat fee ci baatu karim. Téere bi daa tedd ndax innahu la qur'anun karim fii kitaabin maknun. Kitaabun karim, téere bi dafa tedd ci mbind, tedd ci barab, tedd ci rakku ne nekk gim nekk luy taxawe jëmmi borom bi ci ay wax, Yu war a dox diggante borom bi ak i jaamam. Kitaabun karimun, waaye nag min karimin, dafa tedd ba noppi jóge fu tedd, waaye bi mu teddee jóge fu tedd jëm fu tedd, li abdin karimin, dafa jëmaat fu tedd. Téere boobu nag karim gi mu doon ak majid gi mu doon tax na ku taqoog moom mu teral la, tax na ku taqoog moom mu teral la. Na alquran dafa wax ni mboolem teraanga yi àdduna ak alaxira Yàlla nga ko dëxëñ ci alquran. Laqad anzalna ilaykum kitaaban fiihi dikrukum, wàcce naa leen téere boo xamante ni fiihi ci biir téere bi zikrukum ci laa dugal seen teraanga. Afala taaqiluun, xanaa doo leen bàyyi xel ne alquran a yor teraanga yi àdduna ak alaxira. Alquran joojee nag la màgg gi màgg ak tedd gi mu tegg te bokk ci kutubu samaawiya, moom la Sëriñ Tuubaa doon waxaat min al xaqi jaa al xaqu lil xaqi fi saab bi xaqin mubinin laa yuaanihi min saab. Dégluwaatal foofa min al xaq, waaye nag jaa al xaq ñaari xaq, waaye lil xaq ñetteelu xaq, fi saab bi xaqin ñeenti xaq ci benn bayit. Ñeenti baatu xaq feeñ na ci benn bayit, ñu koy wax al itnaab ci ilmul balaaga, ñuy jàngale littérature arabe di ko tuddee itnaab, baabul itnaab. Itnaab nag fu mu amee li ngay wax ñor na, ñor na la, fonk nga ko, wekk nga ko, moo tax nga koy bamt. Moo tax mu ni minal xaqi daa jóge ci ku dëggu ko, waaye jaa al xaq indaale dëgg. Dëkk ba mu jóge ñam fa bàyyi ñu dëggu lan, waaye bi muy ñëw nag moom sëriñ bi mu ñuy indil moom alquran jaa al xaq, dëgg rek la ñu indil. Waaye nag bi mu indee dëgg mu ngi jëm si ci lil xaq, ci ku dëggu, ku dëggu mu ngi minal xaq, waaye lil xaq. Minal xaq daa jóge fu dëggu, waaye lil xaq jëm ci ku dëggu. Bi mu ñëwee nag moom jaa al xaq daa indaale sëriñ bu ñuy wax dëgg. Sëriñ boobee nag bi xaqin mubiinin daa nekk sëriñ dëgg gu leer nañ ñi, yoo xam ne fu waay toll di seen dëgguk alquran ji. Daa ne nag attaques yi lu mu bari bari moom alquran lum ko attaqué ci côté bu ne, na ngeen yëg ne alquran ay attaque du ko tee dox mission. Laa yuaanihi du ko gàllankoor min saabun, benn jafe-jafe, benn noon, benn xalaat, benn finance du tee alquran, du tee mu def li mu bëgg a def, du tee mu liggéey li mu war a liggéey. Sëriñ bi daal di leeral ni alquran joojee bokk ci alkutubu samawiya. Nee na alquran joojee ci moom la ñuy yaakaare yërmandey àdduna, muccuk àdduna, ci moom la ñuy yaakaare muccuk alaxira. Kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan. Kitaabun waaye bihi, téere bii de alquran, bihi ci moom narju la ñuy yaakaare min Allahi rahma, yërmaande guy bàyyi ko ci Yàlla. Kon yërmaande buñ bëggee mu wàcc ci société bi, bàyyi ko ci borom bi, dañuy jébbalaat alquran wàccuwaay bi mu am, waaye dañuy dëgmalaat alquran ñàpp, jàpp ko ñàpp te ko ba. Waaye tamit noonu ñuy xaar yërmaande ju jóge ci Yàlla di jaare ci alquran, wa nanju bihi, ci alquran la ñuy mucce dunya wa uxra, àdduna ak alaxira. Kon ci alquran la ñuy mucce dunya wa uxra minal karb. Alquran moo ne mën a muccal minal karb ci njàqare yi àdduna ak alaxira. Pour ñu mën cee mucc ci alquran rek la ñuy delluwaat. Kon bu ñu delloo ci alquran, kurub yëpp, njàqare yëpp mën nañ cee mucc. Waaye nag dellu ci alquran, jàpp ko, téye ko, moo tax ñu mën a mucc ci minal kurub. Daal ni nag rajaw naa minal mawla bihi gayra matlabin. Rajaw naa, yaakaar nan, minal mawla xayra matlabin, ngën gi lu nuy sàkku, minal mawla mu bàyyi ko ci suñu borom, waaye bihi ci barkeb alquran lan koy yaakaare. Alquran moomee nag noonu mu ko def, di ko bàkk, di ko wane, di ko teral, teg ko ci ay lal tey tëdd ci suuf, Di ko sotti ay gët, di ko tabaxal ay néeg, di dëkk ci sàkket. Tax na keroog ba muy dem ci géej gi, mu dem sax bay digle di wax ni képp ku jige bëgg a jige sa borom subhanahu wa taala, wax ni képp ku bëgg a jige sa borom subhanahu wa taala, bëgg a yegg ci moom, am ngërëmam, làq ko, na nga fexe ba yow na nga takkook alquranul karim te bañ ko wan ginnaaw. Ndax ku bëgg ngërëmal Yàlla, na nga sax ci settantal alquran te di ko jàng. Mu ngi wax ci Masaalikul Jinaan: fa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra il qur'ana la yansaahu. Fa man araada al qurba min mawlaahu, ku bëgg a jige sa boroom, takkook moom foo toll, boo fëggee mu ubbi, fal yaqra il qur'ana la yansaahu, del jàng alquranul karim, ndax xam gi mu xam moom wàccuwaay alquran ci boroomam. Waaye dem na bay àgg ci moom sëriñ bi, mu ni ku bëgg ngërëmal Yàlla, na ngay settantal alquran, di ko càmbar, di ko jàng, di ko teewlu ci xol. Insha Allah da nga am ngërëmal sunu borom. Xultu fa man yurid rida rahmani fal yusabbitan tadabbur alqurani. Dem na ba àgg moom sëriñ bi sax di wax ni jàngum alquran ne la leer ni moom moo lay aar ci seytaane, ba seytaane du la ñime, da lay aar tamit ci texee di, ba lépp luy waral këru safaan nga dem ci mucc, waaye dana la aar ci pexeb seytaane ak ñamu àndal. Qiraatul qur'ani amnum min lain wa min shaqawatin wa min makril muin wala wa min makril lain. Jàng alquran mooy pexe bi nga xamante ni seytaane moo ngi koy pexeel ab jaam. Njàng alquran rek moo ko ci mën a aar ba mucc ci, waaye texee di ëllëg tamit njàngu alquran moo ci mën a aar nit ba mucc ci. Loolu tax mu dénk mbooleem ku dib taalibeem, waaye mbooleem ku dib jullit nag. Dénk na kullu muridin bi yaluusu fal yu dim tilawatan li gayri dikrin qad rusim. Kullu muridin bi yaluusu, bépp taalibe boo xam ci man nga wékku yaakaar ma te may déglu ndigal, fal yu dim tilaawa, na nga taqoo di jàng li gayri zikrin ngën gi téere. Ngën gi téere mooy ngën gi téere mooy alquranul karim. Tegaat ca daan ni yéen taalibe yépp, na ngeen taqoo di jàng alquran guddi ak bëccëg seen kem kàttan lim leen may. Wala zimu tilawata alqurani fi layli wa nahaari bil imkaani. Na ngeen taxoo di jàng alquran guddeeg bëccëg seen kemtu lay kàttan. Daan ni doonte da ngay xëy di yëngu ci yëngukaay ba, bala ngaa génn wala ba dee ba ci yëngukaay ba, na nga taxaw bis bu set ñetti isib, na nga taxaw jàng alquran doonte ñetti isib nga ca jël. Adim tilawatan lisal kitaabi walaw thalathatan min al ahsaabi. Adim tilawatan lisal kitaab, na nga taxaw di jàng téere bi di alquran, walaw thalathatan min al ahzaab, doonte sax ñetti isib nga cay jàng. Fii kulli yawmin duune ijran, bisu set na nga taxoo di ko jàng te bañ koo tong, bañ koo wan ginnaaw, doonte sax ñetti isib day doon par bis nga bañ koo def wan ko ginnaaw. Kama talabatul ilmi lahu zawuntima. Kon wutkatu xam-xam yi, buñ tolloo ci wut xam-xam ca daara ya, topp masala yi, fiq yi ak topp li'raab yi da leen di gënal fuuf, ba daanaka jukki alquran yi sax dootuñ ci dëgmal. Mu ne bul ko def nag ba mel ni ñoom. Sëriñ bi ci soññe gi muy soññe ci téere bi bokk ci kutubu samaawiya gi ñu doon jànge muy alquran, sëriñ bi dem na bay soññee ak a wax ngëneel yi ci nekk, di wane ni ribxu lladi yatlul kitaaba ribxu man yaduumu saa saadatin maa al aman. Ribxu lladi yatlul kitaab, bénéfice kiy jàng alquran, ribxu man yaduumu, mu ngi mel ni bénéfice koo xamante ni dana taqoo saa saadatin di boroomu texe maxal aman ànd ak kulute. Nee na kon bénéfice ki jàng alquranul karim bénéfice la boo xam ne day taqoo texe, taqoo tamit sécurité muy kóolute. Texe googu ak kóolute gi day taqoo moom ilal jinaan, ba biir àjjana. Ba biir àjjana day taqoo sahaada, taqoo al amaana, duuna ray bin nag, sikk sàkk amul ci li ñuy wax. Daal ni nag alquran, alkitab yaquudu man laazamahu bila itab. Alquran ku taxaw moom da lay wommat Teg la ci yoon ba kenn lenn luy war a yaraanga doo ko def. Nga gis ni kon lii la daal di wax ci Alquran, dem ba àgg naan ko: yaa kitaabal karimi anta habibi. Yow téere bu tedd bi di téere bi Yàlla teral, yëgal ne anta habibi, yow rek ay sama xarit. Bu ma doon am soppe, yow rek laa sopp, yow rek yaay sama soppe. Anta habibi, fii habibi la ko wax, waaye yemu ci, dane ko wa xalili, yow rek ay sama xarit, yow donga di sama soppe. Wa xablu, lu jiitu woon tey, kunta tabibi, yaay ne woon tamit docteur bi ma doon faj. Lu ma mas a dal ci yow laa ko fajoo, yow Alquranul Karim. Kon ba léegi kon ni mu def Alquran, dem na ba àgg sax ni kitaabuhul azizu saara wirda lii wa nafa anni idaaya tarda. Kitaabuhul xasiis saara wirda, Alquran daal moo mujj nekk sama wird, ci laay dàqe samay noon, dàq goo xamante ni dañuy leen di dàq ba faw dootuñu taxawati. Ñun ko waaw, lu tax nga jël Alquran nag def ko nii nga ko def? Mu ni wa huwa alkitaabu alladi la shak. Mu ne bu ma dee xam ne Alquran, dama naan mooy téere bu amul lenn lu ñuy sikk sàkka ci moom, mooy njub gu matale gi, mooy képp ku taqoog moom mu fegal la mboolem loraange gooy daw, dàqal la mboolem njàqare goo ragal. Wa huwa alkitaabu alladi la shakka fihi hudan li kulli man yattaqi durran yuri wakama. Daan ne wa huwa alhuda, njub dëgg moo di Alquran, wa siraatul mustaqimu lana, yoon wi jub xocc tama ñoo yeggale ci Yàlla mooy Alquran. Kon nag tuuba li shaxsin bihi qad kaana mu'tazima, tuuba texe, li shaxsin bihi, ñenn jëmm joo xamante ni qad kaana mu'tazima, daa ngoy ci Alquranul karim. Ku jël sa mbir yépp wéer ko ci Alquran, na la leer ne nit ku texe ngay doon. Daane wa huwa al muna wal ula wan nuuru lil kurama, faman bihi laa yaruumul xayra qad saqima. Wa huwa al muna, Alquran rek a di xéewal. Wa huwa al ula, Alquran rek a di kawe. Wa huwa nuuru lil kurama, Alquran mooy leeru gaa yu baax yépp. Faman bihi laa yaruumul xayr, ku dul sàkkoo ci moom lu baax, qad saqima, sa xol daa feebar, say cër daa feebar. Daan ni fa huwa sabilu allazi maa fiihi min iwajin li saairin lilladi qad awjada naama. Nee na fa huwa sabilu alladi, mooy yoon wi nga xamante ni maa fiihi min iwaj, benn dëng-dëng amu ci, li saairin, ñeel kuy dox jëm ci, lillazi qad awjada naama, te ku taqoog moom ku ne ñu defal la ay xéewal. Daan ni nag Alquran li muy li ci nekk lépp nii la tëdde: amrun, da lay digal, wa nahyun, da lay tere, wa waadun, da lay jox rendez-vous, wa waid, wa kal waidi, kon ni mu lay tëkkoo maan boole seen. Kon gis nga amrun, Alquran day digle rek, wa nahyun, lu mat a tere mu tere, wa waadun, li mat a dige ci ëllëg ku def nangam am ko, kal waidi, kon ni muy wane ay tëkku, qad usbitat fiihi, kon ni mu saxale, irshaadan, ak jubbanti, li man fahima, ku dégg li muy jàngale. Kon lii mooy Alquranul Karim. Moo taxoon sëriñ bi jëloon lépp jaayanteeg boroomam pour sàmmale ko Alquran, ba doon wax ci Nuuru Daarayni: waj'al bi jaahil muntaqa xayaati riayat alqurani sil ayati. Yàlla nga def sama dund gi ak sama dundu dongo yi ak sama dundu mbokk jullit yi ñuy sàmm Alquranul Karim ba den lenn du ci raaf. Moo tax bi muy jaayanteeg boroomam ak njébbal, di ko jaayanteeg yonent bi, dani ubaahihul yawmal rasulal Mustafa, ubaahihul yawma, li ma jaayanteeg yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci liggéeyal ko, tey ñaan Yàlla may ma kattan ba ma matal ko. Ñun ko loo jaayante? Mu ne uhaahidullaha ala axsil kitab bi xidmatin lil Mustafa baabi sawab. Maa ngi kóllëranteeg Yàlla ci jàpp ci téeréem bii di Alquran ngir liggéeyal ci Moustapha, ndax gis naa ni Moustapha ak Alquran ñooy buntu njub. Kon nii la sëriñ bi defoon téere bii ñuy wax Alquranul Karim, gannaaw bi mu jàngalee alkutubu samawiya, muy téere yu jóge asamaan ñu jox ko yonent yi, ñu ci daan àtte seeni xeet, ba ni mu yegsee téere bu mujj bi muy Alquran, mu jox ko wàccuwaay bu mag bii. Kon nag Ñoo ngi taxawluwaat foofu ci jataay bin baaxoo di amal jëm tudd hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi iyaali bi zikri mahsalaati wa bi madaxi. Ñeneen joxaat daj ndax dox daje ba beneen jataay insha Allah, ànd ko suñ mbokk yi nga xamante ni ñooy waa Kennal si Ahmad Bamba TV ci njiital Sëriñ Aliou Souaré. Yàlla saa borom barkeel te defal ñu tawfiq wa ànd taysir ba dëppoo ca ngërëmal sunu borom, dëppoo ci ngërëmal sëriñ bi.